Bi en étude de droit comparé ma nga naan Sénégalais yi attention, moom président Macky Sall day waxam ji mel ni ku bëggatul dara ci réewum Sénégal. Ay waaye xar leen xol bi. Sall day la muy bañ mel ni ku ko gedd ku ca doyal. Dama ni bu leen xaree xol bi daa ngeen ko ca fekk. Li muy bañ naan intéressé tu ko day moo ne ci xol bi moo ko intéressé wala maam booy jaawo naan firi wu ñu lettuñu moom président Macky Sall. L'Enquête Quotidien naan kon waaye wax nay dëggam, nee na nanu jàpp date ci dialogue bi, jàpp ñu date Conseil constitutionnel ñu jébbal ko mbir yi. L'évidence yéene kaay naan kon waa Sall sab dicté préparé lan la. Yow président Macky Sall, démb ña nga jàkkaar lool di journaliste, daanaka seen question yi daal di lëndëm lool. Lan la tontu yoo xam ne safut yàpp saful jën? Yow président Macky Sall, lan la? Réew mi Quotidien naan kon en tout cas jaxase na carte gi moom Sall. Wax ji daal di rëba joo ba maar day taali. Fi mu ne nag fam ñu bàyyi woon laataa muy wax, daanaka lu gën a lëndëm la Sénégal nekkee. Las yéene kaay naan kon jarut muy lëndëm di moom Sall nee na Sénégal gi raxasu na ci ba set wecc. Bu ñu tëggee élection ba nuppi moom mu abal leen ak lu mën a am 2 fan ci weeru avril moom mandaam jeex na, ni ko Conseil constitutionnel daal di waxee. Le Quotidien daal di ne mani la kenn mënta wax nag ba président Macky Sall mii la ndëmalul suñu gët yi. Sama mission jeex na 2 avril. Terewul dialogue ba ci boppam mooy wax datub élection ba. Dialogue bi it mooy wax yan candidat ñooy bokk. Amnistie it Sall teg ko ci table bi, jaxasoo na. Tribune naan kon foofa maa ca mën tegal sa baaraam. Bés bi Le Jour naan ko kon ma ne saraax. Xam ngeen wax ji mooy moom président Macky Sall ma ni la jàpp na ciw dat, waaye dat woowee daanaka ñoo xamul rek. Direct News naan kon ma ni la dafa waxul genn dat sax. Président Macky Sall wax na ba jeexal, la ëppoon solo waxu ko mooy datub élection bi. Cey dat wa datuk Sénégalais ya Sall wax ca, Sénégalais yi aw dat la ñuy xaar wax ca. Direct News naan man président Macky Sall nee na wax ji sax ma ni la mënoon naa ñàkk, waaye dañ maa tëñ-tëñal, faaw ma leeral. Élection présidentielle yi ma ne la amaguñu dat, mën naa am laataa 2 avril, mën naa amit après 2 avril. La am te des moo di waxtaan la ñuy def ba daal di déggoo ci sunu biir. Critique yéene kaay naan kon amuñu dat, amuñu délai. Fii la réew mi toll. Sud Quotidien naan kon ñu jëm ci ëllëg goo xam ne cey ëllëgug Sénégal day ma ni la nar naa miti wala datu présidentielle bi xamuñu ko, mandat ba jeex na. Dialogue national ñu woote ko ci diirub 2 fan. Institution yi moom daanaka wéet nañu. Moom président Macky Sall nag mel ni kuy jaxase lëmbaje xel yi, nee na 2 fan ci weeru avril sama mission jeex na, te naan mënumaa dem te Sénégal amul président bu yees, te la nga xam ni mooy jox Sénégal président bu yees mooy dat, te jàppuñu dat. Maurice Soudieck Dione naan leen xam ngeen wax ji lu mooy président Macky Sall day la ko Conseil constitutionnel def mu ne dégg naa leen jëfewul. 24 heures yéene kaay naan kon dat wa yàq nañ ko, dialogue wa ñu ne ko ñëwal defar ko. Vox Populi naan kon te dialogue boobee ñëpp ànduñ ca. Professeur Babacar Gaye naan la ñu dégg démb dalul suñu xel, demuñu waxtaan. Cheikh Tidiane Dièye naan deew ma waxtaan ak président Macky Sall. L'info yéene kaay naan tàngal na ba mu tàng moom Sall, mu daal di seddal guy. Ma nga naan dee ci bàyyi Ousmane Sonko gi aw ma ca lu may bañ. Tribune yéene kaay naan kon may ma dama ne Ousmane Sonko buñ ko bàyyee laata altine gii bum leen bett, ndax nag ci dialogue bi nga xam ne Sall woote na ko, ma nga naan gisaguma ba nii ab candidat boo xam ne lànk nga te ma ni la bàyyi Ousmane Sonko fii ak altine mën naa nekk à tout moment. Dakar Times naan leen baal ak joxante loxo la Sall woote. Le Soleil yéene kaay naan kon ak dalal xel yi, waaye tam dëj ci ànd. Moom Sall nga naan bitim réew xeer yan may jor mérito wu ma ko, defuma ci Sénégal loo xam ne nee damaa jéggi taxi yi, lépp luñ fi def lu waa la. Te ay bu élection amoon, président Macky Sall nga naan bu élection amoon day Sénégal dina jéggi ci loo xam ne maar day taali lay doon. Dafa fekk ni nag état du lu mu xam wax. Alioune Tine naan kon président Macky Sall def nga sag wareef. Walf Quotidien naan kon mbaa du wareef bi mooy daal di rëbëji xel yi. Boubacar Camara ci Laas yéen kaay naan kon xam nga Sall lan la sikundik sikundik ji ne jommal na la gii nga nekkee ba ko léttal Sénégalais yi mbaa nga firi leen jàppal aw dat. Magay gay ci 24 heures yéen kaay naan kon ñaar lan la laaj jàppu dat yow président Macky Sall ak able réew mi, te ñaar yépp lañ ca wax leerul. Thierno Bocoum naan ko dara, moom président Macky Sall day problème la jël daal di koy defaat ci kaw beneen problème. L'Observateur naan kon président Macky Sall jéem na dabu de, waaye fi mu na dafa mel ni gasi. Anta Babacar Ngom ci Source A naan kon xam nga mbele mbele moom foo ko fekk coow la. Dat wi lan la laaj yow président Macky Sall joxe woo ko. Waxaale gi ci politique bi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Sénégalais yi nag ñu leen di nax di waxaale seen gannaaw. Wax ji mooy fi mu ne fa ngeen teg politicien antane nekkuñu fa de. Mbir yi jaxasoo na, réew mi jaxasoo te ñoo leen ko teg. Waay waay président Macky Sall jàppal aw dat ñu dem ci élection. Le témoin yéene kaay naan kon dat woowee moo mënta ne. Nee ñu dialogue waa koy jàpp te dialogue woowee moom dialogue ci boppam moo gën a jaxasoo sax kàddu président Macky Sall yi. Libération yéene kaay naan coow li mooy Sall nee na gisul candidat bu bañ dialogue bi. Anta Babacar Ngom ci Libération naan kon dama ne la calendrier électoral bii nga nar a caxat-caxatee, xamal ne yaa ngi ciy caxat-caxatee waale ak yelleefu bépp Sénégalais. Thierno Alassane Sall naan ko déet, man ñëw ma dialogue yablew ma la nga xam ni Conseil constitutionnel digal na la ko yow président Macky Sall jëfee ko. Président Macky Sall ci yéene kaay bi naan leen xam ngeen Sénégal dama leen sowe xam.
Xamu leen ko. Gaa yaa ngi may jor xeer lu ne ña ngi ma ko yekk ci réew mi. Moo ne day su ma jëlee ab dogal daal di dàq élection présidentielle bii ngir sauver Sénégal la. Bitim réew ña ngi ma yekk keteme te xamuñu lay dëgg ci réewum Sénégal. Te coow li président Macky Sall naan xam nga taqal gii ñuy taqal sama der mérito ma ko. Yéene kaay bi naan maan ak lu mën a am, jàppale ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye day du yàgg dara dees nañu génn kaso. Bés bi Le Jour naan kon société civile ba mer nañu ba futu, lépp nag ci ñàkk jàpp dat ci élection présidentielle bi. Docteur Amadou Sow ci dàqub élection wala yi daal di maintenir calendrier bi, ma nga naan fi mu ne day processus électoral bi la ko caxat-caxatee yàq ko moo daal di bari. Coowal parrainage ak ñaari nationalité ba ci wàllu fisc ak yeneen, ma ni la mi ngi ci biir candidat yi, ba ci ay candidat yoo xam ne cartug réew mi buñ toppee juróom-ñeenti poñ yëpp matale wuñ ko, ñi ngi ci candidat yi. Coow la nag moom moo di tabbin bi, tabbin bi, tabbin bi. Yéene kaayib des média bi naan maan am na ci yeneen candidat yoo xam ne ba tey dañoo am ñaari nationalité wala it ñu ngi leen koy tuumaal. Laaj wa moom moo di ndax Division des investigations criminelles warul ne.